Di rafetlu bu baax a baax teewaayu madame Ndiaye, directeur SODAV bu Mbacké, moom itam teew na ci jataay bi ak délégation bu am solo. Sëriñ Maam Thierno Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mountakha, moom itam yebal na fi ñaari doomam ngir ñu teewal ko ci jataay bi. Moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Soxna Marème Ndiaye, madame Mbacké, mooy directeur SODAV Mbacké, moom ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ci te délégation suñu Ahmad Rafaay, ràññee nañ ci itam soxna Aram Fall ak soxna Maam Ami, soxna Barakatu Bousso. Ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Soxna Maam Issa Mbacké, délégation bu am solo bi nga xam ne indi na ko fi, moom itam mook soxna Mbooja Mbacké bintu Sëriñ Ahmad Baara, soxna Maam Jaara Mbacké bintu Sëriñ Gaawaan, soxna Ayda Mbacké bintu Sëriñ Abdul Aziz Baara, soxna Ami Yàlla Ndiaye Paris, soxna Asu Gaawaan, délégation soxna Maam Awa Dem, moom itam ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax teewaayam. Soxna Maam Awa Dem nekk ca daara soxna Jaara jële ca Poroxaan, soxna Oumy Silla, Maam Marème Dieng, soxna Safiyatu Dem, soxna Xadijatu Diané ak soxna Marème, madame Mbacke, directeur SODAV, wax naa ko léegi. Ñooñu ñëpp teew nañ ci jataay bi. Waaye ñi ngi rafetlu bu baax a baax teewaayu Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacke Gaynde Fatma, mi nga xam ne moo jiite commission communication et culturelle bu comité d'organisation bu Maggal Touba, di ci def liggéey bu am solo. Au-delà de ça itam, liggéey bi nga xamante ni am na solo ci dëkk bi ci wàllu social, mi ngi koy taxawal, di jëflante itam comme communication la nekk, jëflante bu rafet bi nga xam ne moom lay jëflante ak presse bi, di leen encadrer, di leen encourager. Loolu moo tax saxoon ñu tànn ko boole ko ci parrain Rafah TV. Moom teew na ci jataay bi, ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Waaye jëwriñam jooju di Cheikh Bachirou Mbacké Abdoul Qadir, nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yor kàddoom, moom itam yabal na fi délégation bu am solo. Serigne Salih Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara Fadil jiite ko. Moom itam ñi ngi rafetlu teewaayam, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm ci turu Rafah TV. Kon xam naa duñ def lu dul jàll ci geneen kaddu gi nga xam ne mooy kaddu ñi nga xam ne ñoom lañ war a sargal ci bis bi. Waxoon naa ko, Rafah TV dafa tànn ay jëmm yoo xam ne seenub liggéey ci lislaam, ci yoonu murit, ci société bi dafa fés lool, mu tànn leen, bëgg leen a sargal ci bis bii. Ñenn ñi di ay jëmm, waaye yenn yi di ay kuréel. Suñ tuddee Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Mourtada Fati Fall fële ca Daarul Muxti, yaakaar naa kenn du ne lu tax, ngir taxawaayam ci ndaw lu mel noonu, yittewoo xam-xam, di gëstu ci njàngalem Cheikhul Khadim te di ko tasaare ak tasaare wu rafet, ñu baree bare di ci jëriñu. Kooku buñ ko nee, bu ñu nee dañ koy sargal ci bis bi, kenn du ne lu tax. Waaye Serigne Fallou Mbacké al imam moom Serigne Guédé Mbacké, moom itam mi nga xam ne mooy jiite naafile yi salaatu tarawih fii ci jumaay Touba, nga xam ne fu waay toll yaa ngi bànneexoo njàng mu neex mi nga xam ne moom lay jàng ci weeru koor wi yëpp. Kooku itam sargal ko ci bis yu mel nii, jàpp naa ne lu jaadu la. Serigne Alaaji Mbàkke Xaadimul Xadim, naka noonu lañ waxoon ca ñee rek la ñuy wax ci moom, ci taxawaayam, ci pastéefam, waaye doon roykaay boo xam ne képp kuy xeñtu tasawuf, boo gisee Serigne Alhaaji da nga bég ci moom. Serigne Salih Mbakke moom Serigne Modou Fati Xari, moom mi ngi ci jotaay bi, moom itam ci ñi ñu war a sargal ci la bokk, ndax moom itam taxawaayam ak pastéefam, waaye soññee gi muy soññee ndaw ñi ngir yoon wi nga xam ne moom la maamam fakkoon mu di ci jaar, bëgg ndaw ñi roy ci, moo tax Rafah TV moom itam tànn ko di ko sargal.
Sëriñ Maam Cheikh Gaye di royukaay, di jàngalekatu alxuraan, di wayjur, di lépp rek luñ mën a wax ci lu ba kaddu yu baax rek, moom ma nga ca moom. Moom itam ci ñi ñu war sargal ci bis bi la bokk. Sëriñ Mbay Gay Silla, liggéeyaa konu borom Daarul Muxti, nga xam ne foo ko fekk ci défendre sëriñ bi ak yoon wi, loolu rek mooy liggéeyam. Nege ne si démb ma ngay amal cérémonie de dédicace bu mag ci téere boo xam ne daf ko bindoon ci histoire sëriñ bi fële ca Ndakaaru ca Masalikul Jinaan. Sëriñ Mbay Gay Silla ci ñi ñu war a sargal ci bis bi la bokk. Sëriñ Abdul Fattah Gueye moom itam nga xam ne ab ndaw la, waaye ndaw loo xam ne ci liggéey ak jaamu Yàlla rek lañ ko xam, mooy partenaire u Rafah TV, jàppale ko, soññ ko ci liggéey bi. Kon bis bu mel nii su ñëwee, moom itam war nañ ko cee sargal. Soxna Maam Awa Dem ak taxawaayam, di soxna soo xam ne jàng ak jàngale rek mooy yitteem. Looloo tax ñu tànn ko, yóbbu ko ca daara jee ñu duppee Soxna Jaara Buso ca Poroxaan, mu yor ko di fa jàngal ay ndaw, ay soxna, ba ñu génn doon ay xaafizaat. Kon la Sëriñ Habibu Mbàkke waxoon Sëriñ Mbàkke Buso ba mu koy martial, loola la soxna Maam Awa Dem nekk. Seyxuna Mbàkke Buso bahru ulumi faaxirin laa turaddu anhu dilaa'u, allama annaasa diinahum wa hudaahum wa ka anna nisaa fihi rijaalu. Loolee soxna Maam Awa Dem ci la nekk, moo tax moom itam ñu tànn ko, war koo sargal ci bis bi. Soxna Maymuna Mbàkke Faajama, li ñu wax ci soxna Maam Awa Dem la ñuy wax ci moom, moom itam moo tax ñu war koo sargal. Sëriñ Seex Jeng Castor moom itam dañ koo war a sargal ci bis bi, moo Sëriñ Ahmadu Xumma. Ñooñu itam di ñoo xamante ni ñu safoo Rafah TV lañ, ñuy jàppale Rafah TV lañ, di leen encouragé ci liggéey bi. Ñooñu waris na leen sargal. Bu ñu jógee ci loolu itam, wax naa ne mbooloo yi nga xam ne ñooy yëngatu ci dëkk bi ci wàllu xam-xam, ci wàllu social, mbooloo yépp a baax, waaye dañ cee tànn ñett rek, xam ne bu ñu leen sargalee, sargal na ñeneen mbooloo yi ci des yépp. Ba ca njëkk mooy daairatu Muxaddamatul Xidma bi nekk ci jumaay Touba, di saytu jumaa ji ci ab taxawaayam ci wàllu tasaare xam-xam, waaye itam ci wàllu nosu. Loolu moo tax ñu leen di sargal. Daairatu Rawdu Rayaahiin, waxoon naa ko ci njëlbeen gi, ñoom itam ñooy kuréel gi nga xam ne ñoom la sëriñ bi tànn, jox leen lépp luy aju ci xam-xam, ñu koy taxawee ci dëkk bi. Mboolem conférence yi ngeen di gis ci màggal Touba ak lu dul màggal, téere yi ñuy produire di ko taxqiiq ngir leeralaat njàngaleem sëriñ bi, seen taxawaay di taxawaay bu rafet boo xam ne warees na leen sargal ci njiitul sëriñ Ahmad Badawi moom Cheikh Mouhamadul Fadel. Touba ca kanam di kuréel goo xam ne ba mu sosoog léegi yàggul, waaye lim fi réalisé lu mag la, ndax liggéeyu murit yépp na sëriñ bi sose woon jumaa ji, nga xam ne dafa doon laaj 28 ñu koy dajale di ko tabaxe jumaa ji. Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëw, moom la gase raay bi, Sëriñ Fallu moom la àggale jumaa ji, mbooleem njabootu Sëriñ Touba gi ci toppoon système boobu lañ doon doxee. Touba ca kanam ñëw dekkalaat nag yoon woowa ba soññaat murit yépp ba ñu àndandoowaat jaaju di jàppale Cheikh Mouhamadul Mountakha ci liggéeyub dëkk bii. Ku nekk gis na seen taxawaay, yaakaar naa ne loolu ku gumba sax man cee teg loxo. Kon kuréel gu mel noonu moom itam war nañ koo sargal. Ñetti kuréel yooyu lañ jàpp ne buñ leen sargalee, sargal nañ mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba te yëngutu ci wàllu social, te yëngutu ci wàllu xam-xam. Kon duñ def lu dul njëkkee Sëriñ Ahmadou Mbacké Daarul Muxti. Xam naa ne moom ñëwul sax, dafa am ngant, dafa am ngant, waaye yebal na ndaw lu mat ndaw, muy Sëriñ Cheikhouna moom Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Mouhamadul Fadal, moo koy jëlal diplôme bi nga xam ne moom lañ ko war a sargale. Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Mouhamadul Fadal, su fekkee mi ngi ci jotaay bi, mooy ñëw. Kon Sëriñ Ibra Mbacké na ñëw joxal ñu diplôme bi. Sëriñ Ibra Mbacké na ñëw, Sëriñ Cheikhouna moo koy jox diplôme bi. Sëriñ Ibra Mbacké moom la Sëriñ Ahmad Mbacké Daarul Muxti yebal. Su fekkee mi ngi ci jotaay bi, su fekkee mi ngi ci jotaay bi, sëñ Ibra.
Waa kay, kon dañuy jox Serigne Maam Cheikh Mbacké moom Serigne Khadim Awa Ba, président AIS, mooy jël diplôme bi joxal ñu ko Serigne Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Mouhamadul Fadal, mu téyel ko mbokkam mee ca Daarul Muxti, Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Mourtada Fati Fall, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lay def. Kon Serigne Maam Cheikh mi ngi noonu di jox diplôme bi Serigne Cheikhouna, ne ko jërëjëf. Waa kay, diplôme bi ànd naag Mawaahibul Munawwirul Janaan ak Géejug Njariñ, diiwaanu Serigne Mbay Jaxate moo ànd ak diplôme boobu. Géejug Njariñ googu Serigne Mourtada Kebe moo ko taalif, moo ko mool. Waa kay, buñ ci jógee ñu jàll itam nag ci Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Modou Fati Xari, moom itam ni ma ko waxee woon léegi ci taxawaayam, ci pastéefam, ci jàppalem Rafah TV, ci jàppale ndaw ñu mel ne Rafah TV di yëngutu ci xam-xam ak luy développé réew mi. Nii jamono yàqoo, ku gis ndaw lu nangoo liggéey, nangoo développé réewam, nangoo taxawu askanam, rawatina ci wàllu communication ak li ñu fi dégg léegi te Rafah TV mucc ci, yàlla na ciy gën a mucc. Kooku kon jar na sargal. Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma, suñu kilifa, moom moo ñu koy joxal diplôme am bi nga xam ne moom lañ koy sargale. Waa kay, diplôme bi ànd naag ñetti téere, waaye Muridullah bi nga xam ne Serigne Mor Sourang moo ko taalif ci ay wolof ngir xamle yoonu murid, moom itam mi ngi ci. Jërëjëf Mbacké, yàlla na taxawaay bi yàgg. Jërëjëf. Délégation C3S, Serigne Seck Sénégal, di koo xam ne moom itam kuy jàppale ndaw ñi la, kuy jàppale daara yi la, kuy jàppale itam ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci xam-xam. Ñoom seen délégation mi ngi fi, moom sax boole nañ ko ci parrain yi ngir pastéefam ak taxawaayam. Serigne Alxaaji Mbacke Xaadimul Xadim moom yebal na Serigne Jiri Mbacke, moo ko war a jëlal diplôme biñ koy sargale, waaye loolu dañ koy jox suñu baay Serigne Cheikh Fall. Serigne Cheikh Fall suñu wayjur moo koy jox diplôme bi ñuy sargale Serigne Alxaaji Mbacke Xaadimul Xadim. Kon Serigne Jili mën naa jege si. Waa kay, jërëjëf. Kon loolu mooy nit ñi nga xam ne ay personne lañ yu ñu waroon a sargal. Waxoon naa ne nag mbooloo yi liggéey Serigne Touba ci dëkk bi, ci wàllu xam-xam, ci wàllu développement, bari na lool, waaye dañ cee tànn ñett rek, ndax buñ ci tànnee ñett dana mën a représenter yeneen mbooloo yi ci des yëpp. Daairatu Muxaddamatul Xidma bu jumaay Touba, sëriñ bi dénk leen liggéeyub jumaay Touba, ñu koy setal, di ko saytu, di ko sàmm, di yee nit ñi, di jàngale, di tasaare njàngale bi sëñ Touba. Seen taxawaay yu rafet yooyu ñoom itam jar nañ sargal, jar nañ delloo njukkal. Ñoom dañ leen delloo njukkal ci bis bi. Dañuy woo rek sëriñ Abdoul Ahad Bousso maam Assa mi nga xam ne moo jiite délégation daayira Muxaddamatul Xidma. Bu ko defee sëriñ Salih Mbacké moom sëriñ Mouhamadul Amin Baara Mbacké Fadil, moom itam mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ Basiru Mbacké Abdoul Khadir, jox daairatu Muxaddamatul Xidma neexal boobu, neexal boo xam ne feeñal yéene la ak jaajëfal leen ci taxawaay yi nga xam ne moom la ñuy def, di ko liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal Cheikhul Khadim ca barab bu tedd bee. Kon sëriñ bi diplôme baa ngi noonu, tuuti na lool, kaddu gu ndaw moo ci nekk, mooy jaajëf, waaye ku deful dara du ko dégg. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Bousso. Daairatu Rawdu Rayaahin moom itam di mbooloo moo xam ne liggéeyal sëriñ Touba ci xam-xam, tey fu xam-xam tasaaroo ci Touba, gën a tasaaroo ci Touba, ñoom ñoo ko tasaare. Ñi ngi tasaare njàngalem sëriñ Touba, di ko yeesalaat, di ko moderniser, di taxqiq ay téere yoo xam ne sëriñ bi moo ko taalif, di def ay conférence. Ku nekk xam na ne impact bi wàllu bi màggal Touba am ci côté domaine culturel, daairatu Rawdu Rayaahin moo ko amélioré bu baax a baax depuis ak sosam ba tey. Kon daairatu Rawdu Rayaahin boobu nga xam ne waaw, sëriñ Abo Boussa Talha kon mooy jël diplôme daairatu Rawdu Rayaahin. Waa kay, sëriñ Modou Mbaye, sëriñ Modou Mbaye Kurus na jege si joxal ñu daairatu Rawdu Rayaahin diplôme bi nga xam ne Moom lañ leen di jaajëfale. Waa kay Sëriñ Abo, jërëjëf Bousso, santal ñu waa daayiratu Rawdu Rayaahiin bu baax a baax. Neen liggéey bi ñu def, murid yëpp lañ koy defal. Jël jettaleen ñu kàddu gi ci Sëriñ Ahmad Badawi mi nga xamante ni moo ko jiite, ne ko liggéeyub xam-xam bi ma nga ca yoon wa nga xam ne moom la ko sëriñ bi bëggee woon. Jërëjëf. Daayiratu Touba ca kanam, ñoom nag xam nga fi liggéey bi toll ak màggal gi ak préparation bi ak taxawaay yi nga xam ne moom lañ am ci dëkk bi, tax na ñoom ñu am ay ndaje d'urgence yoo xam ne teewoon nañ fi sax. Serigne Mourtada Mbacké moom Cheikh Abdoul Fattah moom Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne moo jiite commission sociale bi, mi ngi fi woon ci njëlbeenu jataay bi, waaye ngant da koo dab ngir taxawaay yooyu nga xam ne war nañ koo taxaw ci waajtaayu màggal gi ba tax ñu dem. Kon seen diplôme boobu dañ koy jox imaam Serigne moom Serigne Mor Mbay bu Keere Mbay, moo leen di jëlal diplôme bi. Serigne Muntaxa Njaay bu Gabo Production, moom itam di nattangoowu Rafah TV, liggéey bi Rafah TV di def mu koy def, nekk ci seen wet di leen jàppale, mooy jël diplôme boobu tegal ñu ko ci loxo Serigne Mor Mbay, mu tegal ñu ko ci loxool Serigne Habibou Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xamante ni moo jiite daayiratu Touba ca kanam. Kon Serigne Muntaxa, mën ngaa agsi rek joxal ñu diplôme boobu. Imam boobu, imam, vidéo bi ngeen di gis muy circuler ci internet bi, moom mii moo ko def. Serigne Mor di ko am taxawaay. Kon Serigne Mor, jërëjëf. Touba ca kanam, ni ma ko waxee woon rek, mbooloo la moo xam ne liggéeyal sëñ Touba rek leen tax a jóg. Seen jëf ci Touba, ku amuli bët, ku silmaxa sax mën koo gis. Kon yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi. Fa ngeen bëgg a yegg yeggal liggéey bi, yàlla na ngeen ko fa àggale. Ñëpp rafetlu nañ seen taxawaay ci wàllu éducation, ci wàllu culture, ci wàllu santé, mi ngi tabax ay poste de santé, ci wàllu social mi ngi dimbali ay nit. Sëriñ daara yi rëccu wuñ lu ñu sose woon Touba ca kanam, néew ji doole yi rëccu wuñ lu ñu sose woon Touba ca kanam. Kon nag ci weeru safar wii moo tax Rafah TV moom itam tànn sargal leen ci. Jërëjëf Mbay, àggale ñu kàddu yi ci kilifa ya, tàmbalee ko ci Serigne Habib Mbacké Fadel ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo bokk ci Touba ca kanam. Kon loolu mooy parti bi nga xamante ni moom lañ doon sargale ñi nga xamante ni ñoo doon liggéey. Waaye nag dafa am beneen liggéey bu am solo boo xam ne surprise la, xëy na bokkul woon ci programme bi, waaye daf ñoo dab léegi. Jigéen ñi nga xamante ni, soxna yi nga xam ne dañuy liggéey ci Rafah TV, ñii ñenn ñi nekk ay présentatrice, ñenn ñi yor ay émission, ñenn ñi di def ay reportage, ànd ak Serigne Mourtada Fall di ko jàppale ci liggéey bi. Waaye Serigne Mourtada, jàppin wu mu leen jàpp, taxaw gum leen taxaw, yaatal gum leen yaatal, moo tax ñoom itam bis bii ñu jël surprise, ñoom itam war a jël benn cadeau jébbal ko Serigne Mourtada Fall moomu ngir sante ko ko, waaye soññee ko ci liggéey bi, encouragé ko. Kon Serigne Mourtada, DG Rafah TV ñi ngi lay xaar fii ci podium bi ngir nga ñëw jël neexal bi. Serigne Mourtada, ñëwal jël neexal bi. Wolof nee na alali golo ca lex ba, kon ñëwal jël sa neexal. Soxnay Rafah TV ñi ngi nii, ñoo lay sargal, di la sant, di la gërëm ngir sa taxawaay ci ni nga leen jàppe ci liggéey bi. Ah, jox ngeen ko lim gën a bëgg, jox ngeen ko ab soppeem Cheikh Mouhamadou Rafahi moom Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne daf ko yàgg a topp di partager ay xutbaam ba tax mu jël chaîne bi tuddee ko ko, ngeen boole ko ak photoom jox ko ko. Yaakaar naa jox ngeen ko li mu gën a bëgg. Kon jërë ngeen jëf, macha Allah, liggéey bi am na solo, taxawaay bi am na solo, taxaw bi mu leen taxaw yéen itam mel na ne yéen a ngi koy delloo njukkal, xeebu leen ko te gis ngeen ko. Kon jërë ngeen jëf, macha Allah, yëf yi am na solo. Kon nag mbokk yi, waxtu bi mi ngi dem te xam naa ne kaddu yi ci des bariwut, xam naa ñetti kaddu rek la. Xam ngeen ne presse moo woote, te bu presse wootee nag faw nag ñi nga xamante ni ñoo fi teewal presse bi, rawatina presse locale bi nga xam ne ñoo lëkkaloo di liggéeyal Sëñ Tuubaa fii ci gox bi, jàppewuñ seen bopp sax ay journaliste, waaye dañoo jàppe seeni bopp ay daayira yuy tasaare njàngalem sëriñ bi. Kon ñoom suñu teewee, ñoom itam war nañoo ñëw yëkkati fi kàddu. Sëriñ Abdul Baaxi bu Istiqaama na ñëw, ñu may ko rek 3 minute mu tënk kàddu presse bi. Sëriñ Abdul Baaxi bu Istiqaama mooy wax ci seen tur.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo teewee jataay bi, di rafetlu baax a baax kàddu yi nga xam ne moo fi jaar, di wax nag si turu mbooleem taskatu xibaar yi nga xam ne ñoo nekk fii si Touba, seen yëngu bépp di liggéeyal Sëriñ Touba. Tey nag ñu ñëw si bis bi nga xam ne Rafah TV moo koy def, di ñoo xam ne am nañu taxawaay si dëkk bi, ndax kenn ku ne xam ne bi ñu ñëwee liggéey bi teg nañ ko si yoon ba lépp loo xam ne ja war naa jàll rek si yoon wi ña ngi koy taxawee. Kon tey jii ñoo ngi leen di sant, di rafetlu, di siyaare Mourtala mi nga xam ne moo jiite groupe bi si turu mbooleem presse bi ñëpp rek. Ñu nag sant gi nga xam ne moom lañ cee am, bu Yàlla dogalee ñu jël kaddu gi, presse bi dénk ma ko, kon loolu mel na ne du hasard, ndax kenn ku ne xam ne diggante Istikhama ak Rafa, ndax xutba Sëñ Ahmadou Rafa buñ koy tudd ba site bi juddoo si, Istikhama am na taxawaay boo xam ne taxawee na ko si. Kon nag ñu ngi sant si turu presse bi, mbooleem presse bépp xam nañ ne Rafa bi mu dikkee seq naa ñëpp jàmm, amoon na yéene ñëw nag teel a ñëw ànd ak moom bés bi, am na ñu ñabaloon ñëw yore ko, waaye kenn ku ne xam ne Cheikh Amadou Bassir da doon def déclaration, moo tax ni ñu waroon a teewee ñëpp teewuñ ko, waaye kenn ku ne na nga xam ne ñun ak ñoom ñoo ànd bés bi ba mu jeex. Mbooleem site internet yi ñu ngi jël signal bi di ko jàllale, te loolu lépp dañoo xam ne ñu ñëpp benn lañ, lu ci waay nekk ñu ñëpp ñu àndandoo ko ba mu jeex tàkk. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf, kaddu yi am na solo, macha Allah. Loolu mooy kaddu presse bi nga xam ne mooy presse locale bi, ñoo lëkkaloo di liggéey àndandoo ak Rafah TV. Kon dana rafet lool bu Rafah TV xewle, mel na ne ñoom ñoo xewle, ñu ñëw yëkkati seen kaddu ci kanamu mbooloo mi. Waaye itam soppey Rafa, soppey Cheikh Mouhamadou Rafa, soppey Cheikh Mouhamadou Rafa yi, Sëriñ Xaadim Lo Rafa yi mooy wax ci seen tur. Sëriñ Xaadim Lo Rafa yi mën naa jege si, bu ko defee wax ci turu soppey Cheikh Mouhamadou Rafa yi, moom Cheikh Mouhamadul Fadal mii def liggéey bu am solo boobu nga xam ne tey bari na ñuy jariñu ci xam-xamam te mësuñoo gis jëmmam. Yaakaar naa vidéo yi nga xam ne mooy xutbay ajjuma yi Rafah TV di partagé, ñëpp dañ koy soññee di ko xaar ngir am solo ak dëppoo gi muy dëppoo ak jamono. Kon Sëriñ Xaadim Lo Rafa yi, xam naa ñetti baat rek, 2 minute rek nga yëkkati ay kaddu ci turu soppey Rafa, soppey Cheikh Mouhamadou Rafa yi, du mën a ñàkk.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julliwaat ca yonenteem ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal sunu diggante ak moom te dox sunu diggante ak sunuy moroomi jaam ba bu ëllëgee yowmal xiyaam. Toppante boobu yi muy wax ne balaa kenn tabbi aljanna dana delloo mbokkum jaamam àq yi doxoon digganteem ak moom ci ay ñeggi-ñeggi xol. Àq yooyu nag Yàlla noonu Yàlla teqaleeg moom fii ba sunu dugg aljanna bañu am benn sart bu sunu boroom di gàll ci kaw suñu loos, moo xam suñu diggante la ak suñu boroom wala suñuy moroomi jaam. Amin. Noo ngi siyaare mbooleem kilifa yu fi teew yépp, bàyyiwuñ kenn, tey jàpp xel ñépp, di ñaanal xalifa général di murit di Sëriñ Mahamadul Muntaxa, suñu boroom gën a guddal aw fanam, te ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam di ko jàppale ñëpp, suñu boroom gën leen a kàttanal, gën leen a dëgëral ci barkeb Cheikhul Xadim. Ñi ngi sant bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, waaye tam di sant bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jox kàddu yi, ndax ñun ñoo ci gën a néew xam-xam, ñoo ci gën a néew ay at, kon ak doy loola. Sëriñ Ahmadou Rafaah yi nag, li nga xam ne moo tax mbooloo mi ànd topp ci ginnaawam lenn rek la, muy xam-xam bu wér bu leer bu mu wane.
Lii nga xam ne nag moom la Murtada Ar-Rafaa'i taxawal, mu doon koo xam ne wax dëgg Yàlla yàgg na jëf ci suuf ba tey lay gën di feeñ di jëm kanam, ndax soppey si Ahmadu Rafaa'i yi biñ ko taxawalee boobu fekk na Murtada ci biir, booba lii taxawagul, Rafah TV gi taxawagul. Kon dañuy wax ne liñ tuddee Ahibaa u Rafaa'i li xidmatil ilmi moom moo njëkk a taxaw ba Rafah TV ji soqe ko ci biir. Te Ahibaa u Rafaa'i li xidmatil ilmi googi li tax ñu taxawal ko du dara lu dul xam-xam rek, yëngu ci xam-xam kese, comme ni nga xamee ne moom la ko sëñ Ahmadou Rafahi Mbàkke di ko defee, di tasaare xam-xam. Ba ñi nga xam ne ñooy soppey sëñ Ahmadou Rafahi ñi ngi taxaw tem ngir loolee ñu tuddee seen bopp liggéeyal xam-xam, ba am na daara joo xam ne teg nañ xeer wa ba buñ màggalee ba noppi liñ ci bëgg a jublu. Loolu tam ñi ngi ciy woo képp koo xam ne xam-xam moo la yitteel, képp koo xam ne lu baax moo la yitteel. Li nga xam ne nag moom la sëñ Rafa mii, sëñ Murtada Rafa mii, maanaam thème bi nga xam ne moom la tuddee woon bis bi, moom lañ doon waxtaane ci bis bi, muy thème bu am am solo, te mbokk yu am solo, mbokk yu dégg, mbokk yu xam doon ko waxtaane, muy loo xam ne kenn ku ne ci ñun bu ko jàppeem xel dana ca mën a jariñu. Ndax jamono toll na foo xam ne damay faral di wax ne Yàlla day wax ak ñun ci maanaam li nga xam ne mooy internet ci waxtu wenn wu ne, waaye dafa mel ne ñun suñum xel dafa lënt ba mënuñoo xam wax Yàlla jooji ci li muy wax ci internet bi. Waaye nag ci gàttal daal, ñun ñi nga xam ne ñooy soppay Ahibaa u Rafaa'i li xidmatil ilmi, nga xam ne xam-xam rek moo ñu tax a jóg, te dama ko waxoon danaa ko waxaat, sëñ Ahmadou Rafahi Mbàkke mi Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral ak mbooleem ku mel ne moom. Waaye wax naa ko dinaa ko waxaat, li tax ñu topp ci ginnaawam du dara lu dul xam-xam bu leer bi mu wane. Ndax damay faral di wax ne yoonu murit dafa am fiir, dafa am ay bayit yoo xam ne day raxal fiir, te sëñ Ahmadou Rafahi da koy wax. Am na fiir yuñ fiir yoo xam ne bayit yooyu bu jógee day raxal fiir gi. Yooyu nag moo baax ci jamono jii ñu bañ a topp suñ bakkan rek. Ndax damay faral di wax ne ñun dañ ne ay murit lañ, foofu laay daaneelee, ñun dañ ne ay murit lañ, te bëri na ñoo xam ne tey jii buñ la baasaloon ci baas ci tànt bu mag, nga jël ci bayitu Serigne Touba yi ci Masaalikul Jinaan, am na ci 12 bayit yoo xam ne boo ko fa jëla, boo ko fa waxee ba noppi, donte ay murit ñoo la doon teewlu, bis boobu da nga bëri noonu, te moonte Serigne Touba ko wax. Kon moo tax sëñ Ahmadou Rafahi moom mi nga xam ne mooy raxal, mooy génnee ay bayit di raxal fiir yooyu nga xam ne am na ñu koy fiir, kookii dañu ñaan Yàlla suñu borom gën koo taxawal, gën koo kàttanal, gën koo dëgëral. Ñi nga xam ne nag mbooleem ñi nga xam ne ñooy dund, ñi ngi leen di woo ci soppey muy Ahibaa Rafahi li xidmatil ilmi, ndax xam-xam rek moo ñu yëkkati, leneen lu dul xam-xam ñoruñu. Kon noo ngi jéggalu bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, boroom xam-xam yi nekk suñ ginnaaw yëpp, xam ne lépp loo xam ne jub na ci ci Yàlla la, waaye lépp loo xam ne dëng na ci tam ci ñun ñi nga xam ne dañoo gàtt xam-xam la. Kon noo ngi jéggalu ñëpp di wax ne ñi nga xam ne ñoo ma joxoon kàddu yi, su fekkee ne am na dara lu ci dëng ci man la, waaye lu ci jub te ñoom la. Kon ñi nga wax ne yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin.
Waaw kay, jërëjëf, kaddu gi am na solo, macha Allah, mëntoon a ñàkk. Jërëjëf loo, jërëjëf loo ci kaddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko. Kon xam naa dañuy jël kaddu Cheikh Mouhamadul Rafahi moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne yabal na délégation bu mag boo xam ne dégg ngeen nañ ko limee, mel na ne kenn desul ci dëkk bi, te bu sañoon moom ci boppam mooy teewal boppam, waaye ni ma ko waxee woon nganta ko dab, waaye ñim fi yabal itam mat nañ daw sëkk. Dégg ngeen ni ñu lime délégation bi. Faaw kon Serigne Moustapha Bousso, sëñ Moustapha Bousso Maam Assa mooy ñëw wax ci turu sëñ Ahmad Rafahi moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne daanaka mën nañ wax ne mooy borom jataay bi, lu jiin njaaga te mooy njaag. Sëriñ Moustapha, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel bu baax, tey am mbégte lool ci jataay bi, di ñaan Yàlla li ñu fi dégg lépp ci ay njariñ, sunu Borom topploonu ko, nu jëfe ko gën jaa rafete jëfin, te Yàlla nangu ko. Nuy yëkkati kàddu yi nag ci turu Cheikh Ahmadou Rafahi, mu joxoon ñu ndigal, doonte yées nañ jëmmam, wane ne nañ ko fi teewal ak ñi ñu àndal ñëpp. Sëriñ Galas Mbàkke moom sëñ Tàkko, tudd nañ délégation bi léegi, jërul jaaraat. Sëñ Xaadim doomam, sëñ Xaadim, sëñ Mamour Cham ak soxna yi ñu àndal, soxna benn doomam ak yëpp, soxna Ndey bu sa ñoom. Sëriñ bi waxoon na bu njëkkee nañ ko santal sëñ Murtada Fall ak ñi mu àndal ñëpp liggéey bi, ndax ni mu koy faral di waxee, ña fay teew, saa bu ko nit waxee ne ko sëñ bi dama laa sopp ngir Yàlla, mu ne koo sopp ngir Yàlla rek sopp na la. Kon Murtada bu amee cofeel gu doy nii ci sëñ bi ba lu mel nii ba mu koy taxawal, ni ñu waxee parcours bi lu leer la, man am naa ci firnde ju leer, ndax laata lii di taxaw moom ay yooni yoon waxtaan nañ ci. Kon lii mu wax nii ak fi mu jaar lu wér a wér la ci ni mu jaare ba agsi fii, waaye ndànk-ndànk rek mooy tax a jàpp golo ca ñaay ba, te bu mu yàkkamte dara rek na dox ndànk. Sëriñ bi nee na kon mi ngi lay dénk loolu, nga gën a góorgóorlu ci liggéey bi te gën cee sàmmonte, sàmm gi loo ci doon def nee na nga gën koo yokku, loo ci doon wattandiku itam ci ñaari ñawka yi nga xam ne média am na ko te ñu wax ko fii léegi. Benn ñawka bi xam nañ ko, moo jëm ci wàllu fésal lu baax. Beneen ñawka bi nee na loo mën ci wattandiku ko rek nga di ko def ni nga ko doon defee. Nee na itam lii ginnaaw yëngu mënta ñàkk, te boo yëngu woon ci leneen di ko ci tuddi itam, su boobaa mën na laa banam bañ a mën a faxas ci boppam. Kon boo yëngu ci lu mel nii nga xam ne dégg gu la ci loo xam ne dara naka su du noonu la cay am, nee na loolu itam mi ngi la ciy sant, di la ci soññi nga gën kaa góorgóorluwaat bu baax a baax. Kon daal xam naa sëriñ bi, ni ko sëñ Ablaye Diop waxee léegi, moom ci boppam moo bëggoon a teewal boppam, waaye ngànta ko dab, mu yabal nu sëriñ Abdul Xaadir Ñang moom sëriñ Mamoun Ñang, boole noonu moom ak ñi ñu àndal yépp, wane ne bu ñëwee nañ ko fi teewal ak ñi ñu àndal. Waaye la doonoon yéeneem ci lu mel nii mooy mu teew taataan ni ko ñëpp defee, te lii mu yabal day wane ne rek bu du woon a ngànt li ni mu ko bëggee woon dana ko ni defee, ndax nit foo ko yaakaaroon a gis, boo ko fa gisut te gis fa lu bokk ci moom, muy doomam wala lu ko jege, day mel na su boobaa jëmmam teew na fa. Te sëriñ bi kenn ku ne xam na ne mbooloo mu bari la yabal ci jataay bi ngir jàpp gum ko jàpp. Kon sëñ Murtada, sëriñ bi nee na jërëjëf, yaa ngi ñi nga àndal liggéey bi yëpp. Nee na Yàlla na la Yàlla dimbale ba seenub liggéey àgg, te liñ ciy def lu ci baax nee na Yàlla na ko Yàlla nangu ci barkeb sëriñ bi. Noo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen sant bu baax, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Moustapha ci kaddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko ci turu Cheikh.